واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadada ma alimta wa sinata ma alimta wa milha ma halimta. Jërëjëfati Borom Tuubaa, jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Habib. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci ne di ko wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ak fuñ mën a ne ak fo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu. Mu jëm rek ci ay kaddu yoo xam ne dañ ne ñu jéem koo joyal jéeme ko ci ku tedd ku mag ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak feeñam jamono, muy Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Seexul Xadim, doon ki ko doon ñetteelu ñi ko wuutu ci toogaayu ci liggéey bii nga xamante ne Borom Tuubaa moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf. Te liggéey bi weesu itam rek ab yen boo xam ne bu ñu yenoon Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy rahmatan lil alamina, na ko Alxuraan waxe ne ko wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Yen boobu nag doomu aadama di ku. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadada ma alimta wa sinata ma alimta wa milha ma halimta. Jërëjëfati Borom Tuubaa, jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Habib. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci ne di ko wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ak fuñ mën a ne ak fo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu. Mu jëm rek ci ay kaddu yoo xam ne dañ ne ñu jéem koo joyal jéeme ko ci ku tedd ku mag ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak feeñam jamono, muy Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Seexul Xadim, doon ki ko doon ñetteelu ñi ko wuutu ci toogaayu ci liggéey bii nga xamante ne Borom Tuubaa moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf. Te liggéey bi weesu itam rek ab yen boo xam ne bu ñu yenoon Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy rahmatan lil alamina, na ko Alxuraan waxe ne ko wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Yen boobu nag doomu aadama di ku xaw a doy waar, ku xaw a doy waar, ku naqaree lijjanti. Borom Tuubaa nag bëgg a doon, bu fekkoon ne aw tànka wu muy doxee la, mu dool aw dalam moom Borom Tuubaa yonent bi. Bu fekkente ne lu mu yenu la, mu yenu ko. Bu fekkente ne lépp loo xamante daal lay day satisfaire nit, mu bëgg koo doon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu feeñ jamono moom Borom Tuubaa ba wax ne moom day awalu mabta bi awalu mabtaha bi qadim taaluqan bi wa taqdim wa ashara xidmata ama jaysasin wa xalbuhu admaraha min asasin. Kon liggéey boobu nga xamante ne kon ndekete bu mu yàgg a waajal la, bu mu ëmboon ci xolam la, lu jiitu ñu koy ci saahir jaxaseek ñi nga xam ne ñooy niti adduna yi. Laltaay la pour ngeen xam ne Borom Tuubaa kon dafa ñëw rek ngir yenul yonent bi ab yenam. Te baat boobu itam ñi ngi koy wax ci arab muy baatu xaadim. Xaadim muy li mu waroon def moom mu defal ko ko, waaye di ko ko defal nag ci anam ya gën a leer moo tax mu ne man zanani xayra xadim Mustafa fa inani axdimuhu ka Mustafa axdimuhu ila duxuli janna daaril xaraari wal muna wal minna. Kon li muy doon doon xaadimam nag teewut da koy liggéeyale ci anam yi nga xamante ne mooy anam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg. Kon ngeen xam ne liggéey boobu nag du nekk liggéey bu ndaw, liggéey bu doy waar lay doon, wu mag wu diis, woo xam ne na ko sëñ Ablaat nettalee ca Appel Magal 79 ne moom day liggéey bi nga xamante ne nee na Borom Tuubaa juróom-ñaari at la ko Yàlla may mu dëkk ko ci Tuubaa gii. Atum juróom-ñaareel ma moo war a tolloog ama jay sasin. Bi mu dikkee bi ci biir Ramadan muy def lixtikaaf fi jàkka ji nga xam ne mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina defaraat. Fi jàkka jooju fi la ne di fa def lixtikaaf. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak gaa yi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggoog ñoom. Bi mu leen gisee yiteem jëpp nag jëm ci bëgg a bokk ci ñooñ di ànd ak yonent bi. Mu xamal ko ne ko ñii nga gis ñu ànd ak man de da seen deret lañ tuuroon, te tuur deret dafa jàll na, deesu ko santaate. Lan luy mën a tax nag nit bokk ca luy diis lay doon loo xam ne des koy yéen nit te da koy rafetal ba mu àgg. Ñu xaata bante ca loola, man ngaa topp discours bi, waaye ñu xaata bante ca loola ba ñu àgg ci ne léegi daal kon len doo nga fi des. Man mënuma laa dimbali ndax ku masaa tolu fii nga tolu, ma feeñoo ko la nii ma la feeñoo, waxi Sëñ Abdu Lahat, ma feeñoo ko la nii ma la feeñoo, maam dootul bëgg dara lul bokk ci waa ahlu badar. Waaye buñ ko yenee lay tax mu bokk ca nag day maanaam day yàqule wala ñu dimbali ko, fa lay dox yàqule. Yow bëgguma nga yàqule ndax am nga ci man cofeel goo xam ne cofeel gën a buut, te man duma la dimbali itam ñu may jàmm ngir kenn. Borom Tuubaa daal di ko tontu, dégg nga na ko Sëñ Abdu Lahat waxaat, moo man de damaa xamul li nga may yen lu mu doon, ruugi day sakku ma ko bay xam lu mu atan ak lu mu atan, waaye li ma mën a waat moo di ak loo ma mën a yen bu ko ruugi atanee sama jom dëkku na ko. Ne kon desul dara lu dëkk bi gën ko. Mu daal di mu ne kon loolu muy sababas ba mu woree rek la daal di dem génn dëkk bi, dem Mbàkke Baari toogi fa. Ne ko Sëñ Abdu Lahat waxee, ndax Sëñ Abdu Lahat lañuy fàttaliku, na ko Sëñ Abdu Lahat waxee, Sëñ Abdu Lahat ne daal ne loolu rek mooy ba mu sababas ba ñu waree rek mu daal dem, mu génn dëkk bi dem Mbàkke Baari toogi fa. Defe naa ne sawal la fa am, sul xixidati, sul hijati, muharram, safar dikk ñu jàpp ko yóbbu. Kon liggéey bi di liggéey bu diis, bu metti, boo xam ne du moom rek moo ko mos a song, waaye ku ko mosaa song rek day doy waar. Moom nag liggéey boobu kon bi mu ko liggéeyee nag ba nga xamante ne bu menoon ne ab tabax bii daaray kaamil, kon daaray kaamil tabax nañ ko ba noppi nag, entretien bi moo war a des nag ak toppatoo gi nga xam ne day nekk à vie. Kooku nag Sëñ Abdu Lahat dafa bokk ci ñi nga xam ne Borom Tuubaa bi mu liggéey liggéey ba mu sotti, ndax bu leen fàtte ne Sëñ Abdu Lahat waxoon nañu ne fam doon liggéeyale Yàlla, lii mu ñaan ba Yàlla nangul ko ko, fi mu jaar ba Yàlla nangul ko li mu def lépp, kenn ko fa taxawoon naa ko amil amul. Kon tabax bi sotti na, maanaam ñi war a yor maintenance bi, entretien bi, toppatoo bi ñoo fi des. Sëñ Abdu Lahat nag bokk ci ñooñu, moo tax liggéeyam Borom Tuubaa daa di xamle woon ne moom day koo xam ne dama ko yaakaar ci liggéey bii, man dama ko yaakaar. Liggéey ba nag feeñ na loon kon, ndax bi mu ñëwee lim njëkk a song moom Sëñ Abdu Lahat mooy fexee defar nit, mantaalu nit, jom. Li mu njëkk a defar ci doomu aadama mooy fexe xam ne Yàlla Yàlla, lu dul Yàlla du Yàlla. Te Yàlla moom mi nga xam ne mooy Yàlla daa am aw jaaruwaay woo xam ne moom lañ koy jaare ba dem ci moom. Yàlla ne ko lu transparence, dafa am ay yoon yooyu jaar ba àgg ci Yàlla. Yoon yooyu nag da cee bokk wasila. Mu xamle nag ne wasila yooyu ak fu ñu mas a mën a jaar, tàmbalee ko ci Seydina Adama ba fi mu ne nii, kiiñ ci am moom kenn mos kenn ku mel ni moom mos am, muy Seexul Xadim. Doxe nag doyloo Seexul Xadim, doyloo woon gin woo xam ne wane Seexul Xadim, wane win woo xamante ne ñun ñëpp dañ cee teg sunu loxo ci jëf, njëkk a defar mental yi ba nga xam ne kenn ku ne da ngay xam ne ndekete Yàlla moo mën a satisfaire doomu aadama, waaye mënta am autant nga jaare ko ci li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam indi. Li Rasulillahi sallallahu indi nag, jëmm jii di Seexul Xadim kenn la ci koo xamante ne jëfe na ko noo ji xamante ne képp ku mas di liggéeyal Rasulillahi sallam mosoo ko def. Mooy nam ko waxee ne moom Seexul Xadim ci mbindam ne képp koo xa yaakaar nga ba bi àdduna sosoo ak léegi liggéey nga lu mel ni ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola demewut noona. Kon xalaa kuli xaal Sëñ Abdu Lahat loolu la njëkk a def ci bopp nit ñi, doog a nag def ci saahir li ñuy wax tabax barab bii ñu nekk ci la bokk. Loolu boo ko doon lim di kii, waaye li ëpp solo daal nga xam ne mooy defar nit, te nit mooy wuutukaayu Yàlla ci kaw suuf. Nit mooy ki nga xamante moom la Yàlla tëral.
Nit mooy ki nga xam ne Yàlla bu fekkoon ne daa am ab ceq bu muy tàkk mooy nit. Te ban nit la ci nit ñooñu? Mooy nit ki nga xam ne dafa tënku ci fi ko Yàlla jaarloo, mooy topp yonentam yi, rawatina nag yonent bu mujj bii nga xamante ne mooy xaatimu nabiyyiin wa imaamul mursaliina, te Borom Tuubaa def ci moom loo xamante ne kenn mënu mosu koo def ci moom. Kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne mënees na koo fàttaliku ci Sëñ Abdou Lahad, te war nag di ko dund. Bañ buñ ko fàttalikoo nii ci 23 fan ci koor yi demaat nekkaat ci leneen. Maanaam dafa war a doon niñ ko waxee ci weeru koor, mu doon ak tàggatu ci ñun, ñu mokkal ko fu nu mën a ne, suñu wet ak suñu wetluku. Nam ko waxee woon ne am murit moom nekk ci barab di benn, di fa ñaar ak di fa ak ñett, ak di fa junni ñoo war a yem. Lañ war a ne daal mooy nekk ci li neex Borom Tuubaa. Loolu nag ay njàngale la yoo xamante ne nan ko jàng ci Seexul Xadim, nan ko jàng ci Sëñ Abdou Lahad, waaye nan ko jële itam ci mbindum Borom Tuubaa mi nga xamante ne moo wax ne uktub naaqilan mina lawhi min qalami wa fi hurufi lam amin. Kon bu fekkente ne daal dégg nañu njàngaleem Sëñ Abdou Lahad, moo di nit ki warta doyloo lu dul Yàlla, nit ki warta sukkandikoo ci lu dul Yàlla, nit ki warta jëm warta def lenn loo xamante ne jaaru ko ci waxiinu yonent bi, yonent waxu irsaalu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee, nga xam ne moom moo ko ne wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Lim ko yónnee nag mooy nit ñi fexeel ba ñu jub. Njubug nit ñi nag, Borom Tuubaa bi mu ñëwee jëf lim ci gën a jëf, mu gën a doon loo xamante ne lu doy waar la, lu kenn mas a xalaat, mooy bind ay mbind yoo xam ne da koy màndaxeek turu Yàlla, salaatu ala nabi, madhu nabi, tag yonent bi, ay istixfaar, jéglu yonent, jéglu Yàlla, ay du'a, ñaan Yàlla, sikru, tudd Yàlla ci turam yu sel yi, waaye shukru ci say cër. Loolu lépp doon loo xamante ne bi Borom Tuubaa ñëwee da koo jaxas ci ay mbindam, mu doonoon ay escalier yoo xam ne benn rek la ci kenn di jaar ba àgg ci Yàlla. Waaye bi mu ñëwee da yëpp da koo boole ci benn xasida gooy jàng rek da nga ko cay fekk. Kon nañ góorgóorlu ci roy Sëñ Abdou Lahad ci melo, mais roy Sëñ Abdou Lahad ci bëgg Borom Tuubaa, waaye roy Sëñ Abdou Lahad ci xasida yi. Kon daal loolu ni ko sëriñ bi sakoo woon ci ñu fàttali tuuti rek ci Sëñ Abdou Lahad, xam ne mënuñoo am jëmm ju weesu Borom Tuubaa, waaye jëmm ju weesu Seexul Xadim ci muy escalier bu ñu jëm, bu ñuy yéeg jëm ci Yàlla. Kenn ku mel ni Seexul Xadim masta am. Sëñ Abdou Lahad ñëw nag, maanaam xamale na ko noo xamante ne xamewu ko noonu ba tey jii ñun ñëpp ñu koy dunde noonu ak fu nu mën a ne ci gox kaw suuf. Loolu ak cantaloo goo xamante ne Yàlla nay dote ko ci Sëriñ Abdul Ahad ak mboolem ku Borom Tuubaa jaboote fa ñu nekk saahir ak baatin, wét ak wétliku, te nu taasu nag te barkeb Sëriñ Abdul Ahad doon ay dongo yoo xam ne itam dañuy nekk ay dongo yuy.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.